Bind aw bayit jox leen ni leen ku mën a jàng bayit wii na ko jàng, ku ko mënta jàng nañu ko jàng nga topp ca, ku mënul loolu nañ ko bind jàmb ko jox la nga naan. Ni leen dey ku fekk tawat ja dal la, soo ko jàngee dina wér, bu la dalul du la dal. Ku ñu ko bind jox la, bu fekkee tawat ja dal di la wér, bu la dalul du la dal. Soxna Bintu Jenn ma ne ko ah, ma ne wanaa jinaa min sërri xaasal aami wa sërri maa fiihi wa baarik aami. Mu ne ma Moustapha, man ko faal. Mu ne ma man Bintu dey keroog ci penc ma foog si Modou Moussa Mbacké waxe falaa ko mokkale. Man ah soxna si bay woo di mi ngi nekk ci xasaay gi Sëñ Tuubaa tudde wala tasal mukri mën naa fii Tuubaa. Ma ne ah, man ne xuma xasaay gu mu ne, waaye si Moustapha Mbacké daal ko wax ci sama kanam, mu seet saa baay, fekk saa baay gën. Sëñ Moustapha Mbacké ne fa nga ko waxee laa ko mokkale. Waaye ne ba mu demee nag, nee na ñu tàmbali koo bind di ko ne ku ko jàng ña tawat ga dara bu ñu tëgg, nee na ku ñu ko bind jox la, boo ko naanee wér, kuñ ko tiim wax la ko ngay wax, boo ko waxee wér, ku ko wax te dalu la woon dal fa la tawat ja jeex. Soxna Bintu Jenn si Isaa moo wax ne tawat ja moom foofa la daal di teggee yéenu njëm teg di dem.